صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما.
Bisimilah, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ni ñu koy defee saa su ne, ñun ak yéen ak seen mbokk internet Tacko TV, ñu ngi leen di ziar, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général al Mouride, mu yàgg fi te wér, di ñaanal xalifa général Baye Fall mu yàgg fi te wér. Noonu lañ koy defee ak yéen saa su ne. Tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ni si fi la ñëpp bëgg a ñëw. Tey ñu ñëw fi muy seen mbokk internet Tacko TV, ñu ànd ak suñu caméraman bi Omaro Saliou. Tey nag dañuy ñëw wàññi wax ji, ñëw laaj tuuti rek suñu mbokk taalibe bi nga xam ne moom lañ fi fekk, ñu dalal ñu, di ziar nag sëñ Ahmad Mbacke bi nga xamante ni si maanaam yool bi ci moom la jaaree ba tey ñu egsi fii nii. Ñu ngi ñëw nag tiim garab gi nga xamante ni si garab gu doy waar la, wax dëgg fa Yàlla. Maanaam sëñ bi moo ko jëmbatal boppam, di ko rooseel boppam ba tey mu toll nii. Garab gi moo nekk nii suñu ginnaaw, fi la ñuy defee interview bi tey nag. Omar Saliou, kon dañoo fekk suñu mbokk taalibe bi nga xamante ni si moom la ñu sëñ Ahmad booleel, moom dañ koy bàyyi kaddu gi rek mu yaatal ñu bayti ak Serigne Touba, maanaam bayti ak Daaru Xuddoos, maanaam Daaru Xuddoos tamit ak Serigne Touba, ak fi nga xamante ni fi la bagage sëñ bi yëpp nekk, mu dugal ñu ci ruq ak ruqaat yi, leeralal ñu lépp. Kon bu ko defee moom dañ koy bàyyi kàddu gi rek mu doxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi tedd bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi sant Seyxna Ahmadul Xaddim alayhi akbaru ridwanullahi bahil Xaddim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi ñuy dégg, dañuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne ñun jullit yi lépp lu ñu am ci lañ ko amee. Rawet na nag ñun murid yi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko gëm te yaakaar ko. Ñu ne ci barab bu tedd, pàkk bu laab, pàkk bu sell, pàkk bu fees dell ak i leer ak i ngëneel, ñu di ko wax Daaru Xuduus li rabbil aalamiina mursili ahmada, di kër Yàlla, bokk ci kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la dëkkee woon fii ci Tuubaa, muy Daaru Xudduus. Daaru Xudduus nag, sëriñ bi amoon na fi juróomi kër ci dëkk bi, juróom ba ñeent. Touba mooy fee ñu ko def, mooy Touba fi jumaa ji nekk. Daaru Xudduus gii ak Daaru Rahmaan gi ci suñ ginnaaw ak Daarul Minan ak Daarul Manaan ak Daarul Alimul Xabiir, yooyu yëpp mi ngi ci biir Touba. Sëñ Touba moomoon yëpp moo ko sanc ak ndaam bii ñu nekk tey nag, muy barab boo xam si benn la ci barab bi Sëñ Tuubaa yi. Barab la bam fi la daan wéetale Yàlla suñ borom, barab la bopp fi la ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekke, barab la bopp fi la Seydina Jibril njëkk a ñëwee ci moom, barab la bopp bis lii ñuy am di ko puukareew ko xantoo ko, muy bis bu màgg bii ak may yu rëy yeeg ngëneel yii, fii la xewoon ci barab bii ñu nekk, ci bis bii nii lay woo sabab bi fii la xewee ci kër gii. Kër gii ne kër la gog koo mu taw feex doo fi dugg, ku seytaane ne ci yow doo fi dugg. Kër la gog ku ñëw Touba ba dem te duggoo ci kër gi siyaare ko, mi ngi mel ni nga dem ci tool wër ko ba àggal te duggoo ci biir tool ba. Kër la gog Sëñ Touba mosu fee dalal kenn, moom rek moo fi daan nekk di wéetal Yàlla, di fi xalwutu. Ku fi ñëw moo la fi wol boppam. Borom xam-xam yi ko daan seetee ak buuri àdduna yëpp, ñii Daaru Minan, ñii Daaru Raxmaan lañ daan dalal. Waaye fii moom kot dong ak kum soxla woo la fi nga ñëw wax la lam la soxlaa ba pare dellu. Kër la goog bi mu jógee ci dëkk bi dem Mbàkke Bari, kër yëpp raaf, waaye gii nag moom maam Thierno moom wutoon ñaari dongo ñu nekk fi daan ko garde. Bi mu demee ci géej gi ba Touba raafee, moom kër gi raafutoon. Kër gii la kër la goog moom kër gu mat a xam la, kër gu mat a siyaare la, kër gu mat a fonk la, kër gu mat a xënt woo la nag di fi ñëw waxtu woo ñëwee Touba. Ndax ku ñëw Touba siyaare ba ñibbi te ñëwoo fi, mi ngi mel ni nga dem ci tool wër ko ba àggal te duggoo ci biir tool ba. Waaw, garab yii nga xam ne moo ne ci suñu ginnaaw tiim ñu, Sëñ Tuubaa ko jëmbatal boppam, di ko soo rose ci loxo boppam ba mu toll nii tiim ñu. Ba lii ñu jàkkaarloo suñu kanam, bagage yi mu yóbbu woon ci géej gi doon ci liggéeyal Yàlla, bagage yi moom leen denc fii nii. Waaw, tukki bu rëy bii nga xam ne moom la tukki woon ne sababu xaybati anna Allah araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fii dawmi. Bagage yam yóbbu woon mi ngi fii nii ci biir ñu denc fii. Kër la goog, kër goog ku amul tawfeex daal doo fi dugg. Ku fi ñëw nag ba dugg fi siyaare màggal, amal yaqin ci ne la nga bëgg sotti na. Sëñ Abdou Lahad nee na ku fi ñëw dugg fi wax fi aajo te aajo ja fajuwut, Na nga seetaat sab xol te xam ne yow yaa des, waaye barab bi moom mate na barabam. Waaw, ñi ngi seetaan, ñi ngi nuyu nag mboolem internet yi ñu seetaan, nañ jéem a xam kër gi te gëstu ko te defi dugg te defi siyaare si, ndax kër la goog waxuma la dugg fi, waaye kër ga la goog fi mu ne ku ko yilif ko ne la jàkk aaju jum la wax boo ko déggee mu saafara ko. Waaw, ki yilif kër gi rek.
Maanaam aajo goo xamante ne si boo ne boo duggee fii boo ko ñaanee day saafarawu. Mu mel ne saa su ne rek ñun ak seen mbokk internet Tacko TV tey jii maanaam ñëwuñu maanaam di jël yenn image yi, dañoo ñëw fii ci bayti nga xamante ne si moo ñu tax a jóg. Ñu ñëw dugg ci ruq yi, maanaam li nga xamante ne si ni ma leen ko waxee woon sànq rek, tey waxtaan bi du génn bayti. Bayti lañ nekk comme ni mu ko waxee, wax na ci biir maanaam outils yi nga xamante ne si moom la sëñ bi yoroon moo nekk ci bâtiment bi ñu jàkkaar lool. Tey ñëw gis nañu outils yi këll gi Cheikh Ibra daan yor, gaal yi nga xam ne moom la daan yor. Mu mel ne que ni loolu yombul, maanaam ginnaaw ba sëñ bi demee ci tukki bi ba ñëw ak màggal gi, maanaam yow loolu ñu ciy wax.
Waaw, tukki bi de moom sabab bi fii la xewe ci kër gi. Sëñ Tuubaa nag moom xam nga ne am na pay ne teewutoon ci xewar yi ak dimbi naan xaali la xaal rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa daa dem liggéey liggéey bu rëy bopp ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la ko liggéey. Lii ngeen gis bi ngeen di ñëw, coono yi ngeen jànkonteel ak li ngeen gis ci dëkk beeg lépp, xam ngeen ne loolu ay caaxaan mayewu ko de, wallahi ay caaxaan mayewu ko. Liggéeyu Yàlla bu wér, bu dëggu, bu set, bu kawe moom la liggéeyal Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Yàlla faye ko lii tey. Fay gii nag ku liggéeyu doo ko am, ndax sa bopp weesuwut ci nga bëgg ku la fay te liggéeyoo dara. Nit moom saa boo liggéeyee séentu fay. Ñi nga xam ne ñëw na nag suñ borom defal ko ci bis bi loo xam ne si kawe na njort ci ay may, mu lott ci boppam ci sant ko, na koo xamee sama mbég sa mbéga, bis bii nii dama ci sant saa borom, bëgg nag nga sant la ma ndax lott naa ci sant ko. La dala ci gileem ba ci ginaar ci bernde lu ci waay man, lii la feet la. Nun ñi dëkk Tuubaa nag yor kurus ak jàng sax waruñu, bernde rek moo ñu war. Ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi ñëw nag, ku ci am jotug mën a dem ci barab bu ñuy siyaaree nga dem fa, yor sa jukki xasida ak sa jukki alxuraan di jàng, loolu mooy ngëneel ci yow. Ba ki dëkk ci dëkk bi nag moom nay bernde. Bernde mooy yiwam, mooy yoolam, mooy darajaam, mooy maqaamam. Waaw, waaye nag du ne dëkkuma ca dëkk ba damay dem rek ñu may bernde, yow itam war nga cee bokk, ndax sëñ bi moom ku ko defal benn mu fay la fukk, ku ko defal fukk mu fay la 100. Sëñ Abdou Lahad moo wax fii ne sëñ bi nee na ku ko defal loo man mu defal loo munut, ku ko defal loo munut mu defal loola jomb. Sëñ Tuubaa nag kon ku koy defal na ngay jéem loo munut mu defal loola jomb.
Mu mel ne maanaam bu ñëwee bayti Daaru Xuddoos, Daaru Xuddoos maanaam njabootu sëñ bi kan mooy cosaanoo Daaru Xuddoos ki nga xamante ne si moo tax ñu naan Daaru Xuddoos?
Daaru Xuddoos moom sëñ Tuubaa ko moom, ginnaaw bi nag sëñ Mour Moussa moo ko moom, moo ko doon ci moom, doon gu dog ay njabootam ñoo ko fi wuutu. Ka ca jiitu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, Serigne Mbacké Madina, Serigne Dan, Serigne Aliou, ba ci Serigne Khadim, ba ci actuel xalifa Serigne Ahmadou Mokhtar. Ñuy ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te ma ànd ko wér, ba lim yéene naal ko ci liggéeyal baayam ak maamam, Sëñ Tuubaa may ko ci lu kawee njortam ci daraje Seexuna Ahmadul Khadim. Ñu ngi leen sant di ñaan seen site bii, seen site bi di Tacko TV, yàlla na ko Yàlla yëkkati te yokk ko te dooleel ko ba seen yéene sotti ci daraje Sëñ Tuubaa Ahmadul Khadim. Bis bi mat na, fees na, rëy na, leer na, attan na ko, yan leen ko lu ngeen ko yan rek mu yóbbaale leen ko. Ñi ngi sant nag sëñ Ahmadou Mokhtar moom sëñ Sidi Mokhtar mi ñu boole yéen, di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér. Doomi ñaay nag dee su ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal yàgg ak wér, nga xam ne yàgg yàgg dana ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Rek mu mel ne màggal bi lan mooy sababu màggal bi? Tukki bi la wala ñibbisi?
Bis bii Sëriñ Tuubaa moo bind ca jawaabul xatuuf, mooy jasaawu sakkuur, moom la ñuy wax jawaabu xatuuf. Jawaabu sakkuur yi daa bari, waaye jawaabu xatuuf boobu la ñuy wax moo ne xaraju yow ma sappi rabiha safar li xidmatil muxtaari fi saati safar. Bis bi mu génnee fii la gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko li ko suñ borom war a yan, li ko suñ borom teg ci ab tukki, ci ay liggéey. Waaye nag dëkk bi mënu fee tàmbalee, mu dem sañ ci Mbàkke Bari Jolof, 5 weer la fa def. Bis bii nag ba mu jullee fajar ga rek la dajale bagage yi. Ba mu dajale bagage yi rek ndeysaan fa séenee nag jéem a tàmbalee dem. Boobu tubaab yi ñoom it ñu war a dajeeg ñoom di ko jël si, te moom mu am ndigalu saa borom dem. Ñoom nag ñu am jàpp ne ñoom ñoon koy jël si. Dégg nga, moom sëñ bi sax am na cant ci ñoom, ndax jàpp na ne ñoom dañ koo jàpp prisonnier.
Sëñ bi yaa di jàpp xam ne Yàllaa koy liggéeyloo ci ak yonente bi moom, ñoom ci boobu ñu def sababu yóbbu ko mu ngir mu liggéeyli ko. Bis bii la woon, la dala ci fajar ba ca tisbaar ga ba ca tukkusaan mooy daraja ji, mooy bis bi, mooy leer gi, mooy ngëneel gi. Lépp lu ci waay man ci bernde ak jàngal xuraan, jàng xasida ak ñaan ak sant, nga defale ko sëñ bi saa borom. Sëñ Bay Jaxaat nag nee na ko woon: Mbàkke, santal te santaane liggéeyub sant, te ku la sant la si na nga ko sant. Moo tax nag sëñ bi woote cant, te ku ko sant la si dana la sant. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Mu mel ni que ni Seyna Omar, ñu ngi koy kontaanee, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kàddu yi am na solo. Bi ñu toll nii, Seyna Omar, sama xol dafa tooy, wax dëgg fa Yàlla. Ñi ngi tiim garab gi mi ngi nekk nii, sëñ Touba moo ko roosé ci loxoom ba mu màgg toll nii. Ñu ñëw fii nga xam ne mooy bayti, jël nañu uuti yi këll gi Cheikh Ibra daan yor, gaal yi mu duggee woon ci biir gaal gi, maanaam tey dafa doy waar. Ànd naag sëñ Omar Saliou mi nga xamante ni si mooy sama cadreur bi. Ñu ñëw fii ci bayti, comme ni ñu ko waxee rek, dañuy sant di gërëm sëñ Ahmad Mbacke mu sëñ Sidi Muxtaar, nga xamante ni si tey lii ci yoonam, ci loxoom la jaaree. Wax dëgg fa Yàlla, ñëw nañ mu dalal ñu, ñaanal ñu. Buñ jógee fii nag, maanaam dañuy dem ci moom mu def ay interview yu gàtt, ñu dugal ko si, parce que loolu yombul. Moom kilifa la, doomu sëñ Sidi Mokhtar la, xalifa sëñ Touba direct. Ñu ñëw fii tey mu dalal ñu, maanaam boole ñoo kilifa, ñu ñëw ci bayti, maanaam jël li nga xamante ni si yombul, ñuy boole ak ay caméraman ñu koy jël. Tey seen site internet Tacko TV, tey ñu ñëw ak yéen ci biir bayti, ci biir Touba, ci biir Daaru Xuddoos, ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba ak sëñ Modou Moustapha. Kenn du sëñ Touba, kenn du sëñ Touba. Jërëjëfe borom Touba.
عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي، عليه السلام من لو.